Loolu rek waa làmb dañoo suul ndam ni ba bàyyiwuñu si xel. Meilleur lutteur bu ñu koy wax nii warul sax toog xaar. Siteu moo fekk ñaari dàllinkoor yoo xam ne mooy Modou Lo ak Balla Gaye seen dayoo, mu ñëw bëreek ñoom si benn saison, ku si nekk mu jëflanteeg yow.
24 novembre, 20 juillet.
Si benn saison, 8 mois xaw ma 7 la rawantee si ñaar ñu toll ni Modou Lo ak Balla Gaye. Mais dañuy bàyyi loolu lépp di wax ay yeneen yoo xam ne ñun ñi nekk si làmb ñun dañuy ree. Parce que tamit tey ku si mel ni man moom taguma sam bopp, mais wallaay la azim, man damaa xàmmee, damaa xam ay wax fu mu jëm. Waaw, man wax boo si leblee bor wala nga fay si bor rek dama koy xam nii. Yàlla baax na, moom daal na toog xaar daas fanaanal. Moom li tax li may wax sax, li may wax rek mooy moom li làmb laaj moom daf moom da koo yor ba mu doy.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu waxantee rek dëgg, Siteu boo koy bañ mën nga ko bañ ci lu ne, mais doo ko bañ ci jikkoom, doo ko bañ ci mën liggéeyam, parce que bu signature day neex, coow am. Bu làmb jotee day def ay affaire, coow am, day bëre, day bu fecc jotee day mooy loolu, moom da ko matal.
Day làmb.
Waaw, te bu jotee xaalisam tamit li am solo la siy def mooy xool boo ko ay nit. Tey Baye Ndiaye li tax waxul 10 millions yi fi Siteu jël, boo rante 10 millions yi, xam nga kañ la ko Siteu jël? Biñ ne ginnaaw suba la màggalu Tuuba.
Ginnaaw suba la màggalu Tuuba.
Da ko père Max ñëw indi foofu saak la ko Siteu daf saak koñ ba amul jàmm gën nit kuy dox. Yaa xam nga wéroo, yaa xam wéroo, mag nga wala xale nga, xam na la wala xamu la, loxo bu nekk 4000 mooy bi gën a ndaw. Bu xoolee ku mu xàmmee 10,000, maam noonu la ko joxee suba màggal Tuuba. Te ñun ñoo waroon ànd, mais bi ñu xëyee dem dafa gis foofu nu mu demee, mu ne ma gars nañ leen fanaanaat am lu ñu xaar, man mënu ma fi demee nii. Jot moo 10 millions yooyu ñoom la yee, mais wër na Serigne Bamba si saak la ko def. Li ma lay wax nii nag, laajteel ku dëkk jàmm gën, bi ne ginnaaw suba la màggal Tuuba, amul mbindeef, amul maire, amul ku wér ak ku wérut, ak amul ku Siteu joxul 4000. Ñii mu jox leen 10,000, ñii mu jox leen 100 000, ne leen dem màggal jël bis boobu rek 900 000 la ko fay. Jox ay xaritam daf li mu war a daf. 10 millions yi noonu la tasee parce que dafa yor dal Tuuba pour wane la moom maanaam moom keneen la. Xëy na ñi ko xamul nag ñoo ko xamul rek, mais yàlla baax na.
Ok, am na solo. Léegi ban combat ngeen di xaar?
Boo daan jiili, man question bi ma koy laaj mooy, jiili, question bi ma koy laaj mooy day mel ni dafa am loo xam ne moom da koy nëbb, dafa nekk da ko bëgg a wax tamit pareegul pour wax ko quoi. Lan moo nekk ci biir loo bëgg a wax te nekk sa dënn te mënoo koo génne? Lan la? Instant da nga am benn wax boo xam ne dafa nekk ci yow te bëgg nga ko wax mais ñemewo ko wax.
Mais Alaaji Fadam, man kay li ma wax
Paas naa la Alaaji Fadam.
Alaaji Fadam, man li ma wax leer na. Man dama ñëw ne ak lu làmb laa wax, man dama jox, man néew ma fi dira, dama ñëw wax fi ma bëgg a
Mais boo yow taxawal jiili, taxawal, yow miy saaga ni doo dindi photo Mame Thierno bi ngir yàlla yënt bi.
Kan la anamu?
Non, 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 saaga moom warul am.
Doo dindi photo Mame Thierno bi ngir yàlla yënt bi. Non, bàyyi ko mu saaga sax, mais photo Mame Thierno bi nga def affiche ni dindi ko.
Xaaral ma boleke ko léegi. Laa ilaha illa li gis. Xaaral ma boleke ko léegi. Kooku tëb na, yow moom dootoo seetaanati laay bi, xanaa keneen.
Non, mais Fadam.
Mais Jiili.
Continue.
Jili, lan moo lan nga bëgg?
Même caga, may leen ma gaay, même caga yi fi nekk di kii, maa ngi gis seen affaire, man maa leen bàyyi ci biir de. Caga yi fi nekk di wuti client, bu ngeen ñëwaatee ma bloqué leen. Ma fi di wutee client, maa ngi leen di gis di. Eh Fadam, man dofu moom, maa ngi xam li ñuy bind bu baax. Ku bëgg client ak affaire bu saf ak yëpp maa ngi koy dégg. Maa ngi leen di xaar ba ngeen ñëwaat.
Mais ñooñu moom ñooñu moom Modou.
Loolu de jili du ci kaas. Jili moom xam naa ko bu baax, loolu de du ci kaas.
Dama leen a bàyyi ci biir bañ a yàq laay.
Modou Ñooñu Fadam rek la ñuy topp, ñooñu noonu.
Bàyyi fu jàmbur nga ñëw di fi wuti client.
Ah, mais nag xam nga gars yi dañoo bëgg tëggat sabar yi nag.
Non mafia seen Seen DG moo fi nekk nag, Fadam.
Non, mais moo daan xanaa xamul tëggkat sabar dañoo am benn loxo bu xaw a lax nii bi ñuy am, mooy loxo bi xaw a am koo kuuñ bi noonu.
Man xajuma seen diggante, yéen xajuma seen diggante. Xaaral ma maandu ci.
Léegi laajal jili loxo bi lan moo ko def noonu, loxo bi dafa am ay koor ba liis.
En tout cas daal seen DG moo fi nekk.
Yow laajal ma ko jiili rek.
Léegi nag
Waaw, xaaral ma tontu ko. Modou Anta, ñaata yoon nga live te ñooñu ñëwuñu fi, ñu waxtaan rek. Modou, yow sa live ñooñu mësuñu fi taxawaalu, mais lan moo tax tey ñu bëri fi tànk nii? Ah, Modou tamit loolu wax la.
Fils de fils de kan Fils de Khoudia, bye bye. Fils de Khoudia la xaw ma, bye bye. Ñu déggante waat ci jàmm.
Non, bu leen bloqué gaan, bu leen yàqal.
Non, ah, ñii saa yooyu kay saa ma la.
Moo daan bàyyi la ñu liggéey bàyyi la ñu liggéey.
Yàlla de dafa am ku ñuy topp rek, kooku rek la ñuy topp.
Ya rasulillah, yaa leen gën. Léegi jili. Jili.
Fadam, waaw.
Man dama jot benn information boo xam ne defaroon ngeen benn couronne ci Maxa.
Defar couronne.
Waaw.
Defar couronne da am fi couronne.
Bàyyi ko mu laaj.
Defal ndànk, laaj ko moom, li ma koy wax nii moom du ko weddi de.
Non, déet, laajal sa laaj rek nag.
Doo ko weddi de. Defar ngeen benn couronne ci Maxa.
Doo ko weddi.
Bëggoon ko boole couronne ampleur bi, bëgg ko def benn feet.
Bilaay boo waxee loo xam ne loolu la moom man la ma D'accord.
Defal ndànk ma ñëw. Mais lan moo tax ngeen génn ci feet bi?
Loolu si loolu xam nga ban lamb la woon, sa information moo tax man la maanaam.
Xaaral, xam naa combat boobu contre Modou Lo ngeen defaroon couronne bi. Mais couronne boobu ngeen defaroon, da ngeen ko bëggoon a boole bi Siteu daane Balla Gaye, ngeen bëgg a boole couronne boobu ak couronne l'empereur des arènes bi, def ko benn feet. Man li ma la wax ni làkk ma la anglais, olof laa la làkk.
Waaw, mais Fadam, ñun suñu feet boobu nëbbatuwuñ. Ñun Modou Anta maa ngi ko fi wax léegi, ñun dem nañ ba ñoo joor yow Fadam.
Non.
Dem nañ ba 22 ñu wax leen dañoo
Non, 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 non. Non, non. Non, non. Jili, jili. Feet bi da ngeen ko bëggoon a def Dakar.
Loolu ñun nëbbuñu ko de, wax nañ ko. Non.
Defar siège couronne roi des arènes, sol Siteu couronne bi.
Non, non. Non, ñun mënuñu fee nekk di solo ko simmi ko mel ni lii dañoo yéem. Siteu dafa am yeneen yu mu war a def si làmb. C'est que gars yi ne woon mënul ne lañ doon wan ne mën na ne rek.
Daa jox ma commande.
Mais boo xoolee ni ñu ko dundee pourtant Fadam, yow si làmb nga ne, yow wóor na la yow bu Balla Gaye daanoon Siteu, ah, kon nga xam ne ñoo mën a valoriser, coow dana bari de.
Bu Balla Gaye.
Bu Balla Gaye daanoon Siteu.
Mais man xam nga man li ma mais nag jili, man dama doon sax côté Siteu, man dama ciy wàññi communication ba ci kanam.
Wàññi woon nag tey rek gis naa la nga naan ay ñi koy ngembu jigéen la ñoo góor. Modou Anta mii di la gën a garaawal di xulleeku.
Ah non, da nga ko weddi.
Lijjantil sa ngembu Fadam nga bàyyi ngemb ay.
Non, da nga ko weddi wala da nga ko weddi?
Waaw, yow te man te biit.
Man weddi ma rek, man saa yoo ma weddi ma woon la preuve.
Leen rek ndax buy wax ba xulleeku.
Fabio, Fabio.
Dama ne Modou Anta, keroog bi ma ne leen fii Siteu ngemb yi kenn lay ngemboo, ñëpp dañoo génnoon di saaga di bañ.
Waaye.
Loolu àgg nañ. Man su ngeen ma weddee, ma génn ay preuve yu ma yor sama téléphone.
Man sa preuve yooyu.
Non, garaawul.
Yow Fadam nag kaay ma xamal la Fadam.
Man tarkindaa bi rek lay topp, topp ma kenn.
Léegi nag xam nga lan moo la gën a sonal tarkindaa bi. Modou Anta, dama la dégg nga wax bu am solo na ci gars yi bàyyi xel, mooy Siteu moo gën a nekk ceddo ci mbër yi ci côté maanaam mooy day nëbbatu. Modou Anta, tey laa lay wax fii, Siteu man combat am mook Balla Gaye bi, barki Serigne Saliou Mbacke ka ko frotté sax ba mu jugee man maa sa topp, maanaam ñoo bokk fu ñu ànd bo ñoo bokk ñëw ay semaine nekk ba fajaru làmb gi, ñoo bokk fu ñu fanaan ba fajaru làmb gi, mais maanaam ñun sax xamuñu, duñu xam si lan la war a def.
Saay saay la de.
Loolu nag dama koy codé, maanaam moom daa nekk nit koo xamante ne moom mooy Siteu mooy mental.
Mais Fadam mi tamit, Fadam mi gars yi dañ koy envoyé de. Fadam day toog fet téléphone am bi var var rek.
Du si Siteu nag. Lii man maa la ko wax. Fadam foofu moo ngi nii di ma dégg, Fadam foofu rek ko yéem laa la wax, foofu kese.
Billahi moo daan information yi may am ci Siteu man, aw ma ko ci Modou Lo, aw ma ko ci Balla Gaye.
Ah.
Xaaral ma ñëw, damay wuy benn appel.
Jili.
Modou Anta.
Jili Mbacke.
Fadam dama ko fan, xam nga li tax dafa mel ni ku def formation noonu lay waxee ak sénégalais yi, dama ko bëgg de. Xam nga sénégalais moom daa bu gisee ponkal mu toog di wax danaan li muy wax
Mais Jili nag bala maa nuyu Saa Touba, bala maa nuyu Saa Touba seen ex adversaire bi, seen mbokk taal, mais Jili.
Modou.
Non, empereur bi faaw feet am.
Non, mënul ñàkk.
Gis nga couronne laa la wax. Xam nga dafa am benn jour ñu invité ma man ak xaw ma Abou Ndour moo ñu invité woon.
Seetaan naa ko.
Tey gis nga combat couronne bokkut ak combat bu dul couronne. Gis nga ay couronne roi des arènes, ay couronne empereur des arènes yi. Gis nga Aziz Ndiaye loolu mu def côté boobu dañ koy félicité bu baax parce que dundalaat na làmb, andiwaat na rivalité ci biir làmb. Parce que làmb ñaari couronne bu nu amee rek.
Mais ñaari couronne biñ bëree ba léegi xale yi fi juddu woon sax.
Bu leen fàtte na am na beneen couronne, am na couronne presse des arènes, Mor Kankang moo ko yor.
Non, waxi couronne moom bu ko fi kenn waxati. Fii lañ
Ah non, luy tee duñu wax waxu couronne nag jili.
Ñëpp ne selaw. Yéen ñëpp waroon nañoo sëf bërne bi, maanaam xamal ko ne kenn du fi wax leneen lu dul dernier face to face ñu solal booy bi li moom. Ak lu làmb loolu la ñu waroon communiquer, mais amul ku ñemee jàkkaarloo ñoom Aziz Ndiaye. Yow moo daan yow li nga si jéem sax sa émission boobu fekku si keneen. Xam nga nga gis nen ba pare bàyyi fi nen naan cuuje ngi ne Siteu daan ku toll ni Balla Gaye 2 ak lu làmb jël ndam loolu lem ko ba mu ron teg ko si suuf, ñun ñu wàllee ne nag hey lii yéemuñu.
Mooy du ngeen fi gis feet, du ngeen fi gis dara, comme que mënoo leen ñoo jox suñ couronne. Tey lii lañ ci jublu woon quoi. Bu ñu waxantee dëgg mooy ray victoire bi. À chaque fois yow da ngay bëgg di xaar mooy sama couronne dina ñëw ma feetu ji, ñuy téye couronne boobu di ko yéexal, di ko yéexal ba fur et à mesure da ngay toll foo xam ne sax après da ngay nekk si leneen.
Ok, am na solo, am na solo. Fadam, Fadam, da ngaa wuy ba pare wala pare ko?
Kii naa la xamal ñaar de mënul pare. Kii li ma ko bëgg a wax fii nii yëpp.
Moom daal Fadam sa compagnon de guerre la quoi. Bala maa nuy coach Mohamed Al Ndiaye, xaar Alaay Sa Touba.
Maa lay ziar, Modou Anta sans frontière.
Ana RD Congo?
Maa ngi lay ziar.
RD Congo.
Ma ne ko maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Baye Jili moomu, di ko jox wàccuwaay bu baax, sama xarit la.
Waa ji namu naa de.
Di nuyu Fadam. Fadam moom daf ma bàyyi léegi. Day ñëw bu Touba sax di ma tegge, mais nag
Day raar.
Maa ngi koy ziar, di nuyu, di ziar kusu Mohamed Ali Ndiaye san Buspa.
Tout le monde connaît la musique. Modou Anta, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Modou Anta.
Di nuyu Fadam, di nuyu Alaaji Sa Touba. Baye Jili jaay sa gerte, namu naa la, maa la raw.
Waa grand bu jantal bi maa ngi lay ziar.
Ah, bàyyi tooñ waay. Mais Modou Anta, fan yi nag seen waxtaanu làmb dafa rek neex parce que da ngeen koy teg ci yoon quoi. Et puis di yedd xale yi, di leen wan yoon bi ñu war a jaar.
Macha Allah.
Waaw, vraiment loolu moom rafetlu na te aussi neex naa dégg quoi. Parce que xale yi des fois dañuy baax ñu orienté leen, xamal leen seen bopp, xamal leen aussi fi ñu toll ak ñoom ñooy kan. Delloo si waat seen xel tuuti te xam ne lan làmb dafay baax mu ànd ak tey tuuti quoi. Ne ko vraiment macha Allah, waxtaan bi moom macha Allah.
Macha Allah. Coach, bala maa ñëw ci question yi, baal ma bàyyi sëñ bi yegg la ati Alaaji Sa Touba. Moom xam
Waaw, Modou Anta, kusu moom xam nga moom kilifa la, moom buy wax moom dañ koy bàyyi moom.
Ça bouge pas.
Tout le monde connaît la musique.
Ah oui.
Moom sama nit la, sama lépp la, vraiment dañuy déggante ci lu bari, muy nit ku baax. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, barki yonent bi. Vraiment Modou Anta, kontaan nañ trop, vraiment waxtaan bi neex na. Boo koy déglu sax da nga naan moo dàq dugg ci biir. Parce que itam li ngeen fi waxtaane dafa am solo. Baye Jili moom vraiment maak moom dañoo xaw a yem jikko quoi, moom dafa mën nitam.
Ñu rek.
Waaw, dafa mën nitam trop trop trop, vraiment nit ku reconnaissant la, ku am kóllëre la. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, moom itam Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Beneen bi ci toppam moom it communication am da koy teg ci yoon, du wax lu ñaaw, du tooñ, du déborder ci lenn, lépp rek ci xel mu sell la koy teg.
Kan la?
Baye Jili.
Ah, pour man Fadam ngay wax.
Non, Fadam kay, Fadam kay day xam rek.
Saa yaa baax waay.
Fadam kay du gën a tàkkee rek mu jël moom.
Ay ceeb.
Waaw, vraiment maa ngi lay dégg nga may tooñ naan ma match bi moom teeloon naa leen ne livré, teeloon naa leen wax ne ak lu métti métti Sénégal du ñàkk match bi.
Ah, match bi de coow li bari na.
Beneen bi ci topp it waxoon naa leen ne leen ñaari équipe yëpp ay dugal. Mais nag sant nañ Yàlla, liñ bëggoon ndam la Sénégal bëggoon, Yàlla defal nañu ko, sant nañ bu baax a baax. Métti woon na nag, comme li ñu waxoon rek, match bi moom ne woon nañ leen carrément day métti trop ci Sénégal. Vraiment Sénégal yëpp tiitoon nañ, mais nag Yàlla moom xam nga lépp da ko yomb. Te li ñuy wax rek saa su ne, gimiñ bu am barke Yàlla rek ko xam, bu nit ñi ñaanee rek Yàlla mun nañoo suturaal, te Yàlla suturaal nañu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, président Dieye.
Modou Anta.
Président, maa lay siyaar.
Modou Anta, maa ngi lay ziar, di ziar ñu ne ci live bi. Baal leen ma waay, di ziar ñu ne ci live bi yëpp. Di la ziare baax, Fatou waa ñu ngi lay ziare baax.
Ñu ngi la koy delloo bu baax a baax.
Di leen bëgg te di leen nam.
Delloo ziar bi.
Wax dëgg di teewlu waxtaan bi. Modou Anta, ana làmb lok ci lu ngeen nekk, baa yéen ak ci jàmm, dugal ko ci live boobu.
Dieye.
Waaw.
Jéy, maa lay ziar. Jéy di yegg.
Maa ngi lay ziar, dugalal làmbaloog ngeen bio ci live.
Maa lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Nelaw na, nelaw na, nelaw na.
Nelaw na, man yoruma numéro, mais kon ma woo ko mu dugg ci live.
Xam nga Alba nag daa xaw a lëndëm, Alba daa lëndëm.
Non, làmbaloog ñàgg la dëkk léegi, dëkkatul Alba.
Non, mais làmbaloog saa bu xëyee mi ngi Alba.
Waaw, waaye tey fi mu toll nii Alba lëndëmul, mu ngi ñàgg ni walay fanaan.
Waaw, Instant ñibbi na, mais ñàgg, waaw.
Waaw, kon mu ngi noonu nag bu
Non, xam nga instant kër gi foofu bara la, instant dañ koy defar ak nawet bi nii moo tax.
Waaw.
Mi ngi ñàgg léegi.
Nangu nañu. Es mu ngi ñàgg.
Eh, président bal tooñ.
Non, président ay wax yu reetaan rek lay déglu.
Président bal tooñ waaye.
Non, tooñu ma de.
Mais jili ma commencé waat ci yow, yéeg ci kaw jili combat Tapha Tine ak Franc de la bëgg na laaj loo ci gis.
Ah, Modou.
Waaw.
Tapha Tine nag bii paa, il faut ñu changer méthode d'abord. Tapha Tine, il faut mu dem liggéey si rapidité avant tout ñëw.
Il faut la kat.
Il faut mu liggéey si rapidité laa la wax.
Ah ok, si Rapidité, ok.
Gaawaay ba. Lambu ji du ay lambu diis ak ay lambu ñëw di xam nga noonu ci xel la, mais moom li jiitu si moom mooy na liggéey souplesse bu baax a baax a baax a baax, parce que Franc moom, Franc boo diisee te njool yooyu sax si la gën a aaye boo xoolee, parce que li muy bëri la mooy moo ngi ci suuf, moo ngi ci kaw. Bu duggee si tànk yi nga rasu, mu faax, mu siggi faax bopp bi, bu faax bi kiiwul, bu siggee dugaat. Loolu nag faaw nga souplesse bu baax a baax, contact lu bëree bëree bëri moom Tapha Tine. Waaw, sinon mooy loolu noonu de. Lambu ji du ay lambu diis ñëw taxaw di lewtoo di diis diis du noonu. Lambu ji da ngay oyof toll dam liggéey yi nag ba dee. Xam nga nag gars yi dañoo xaw a jëm mag. Waaw, mais maanaam il faut ñu joob tamit, joob entraînement day fay.
Xaw a jëm mag, xaw a jëm mag nga wax de.
Waaw, mais loolu ay at yi dañuy ñëw. Yow tey xoola état bi Franc, état bi Tapha Tine bëreeg Elton, état boobu noonu moom la Tapha Tine yor nii.
Non, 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 non.
Waaw, at yi day dem, mais maanaam tamit yow mën nga am bis boo xamante ne yow da ngay teg dee mu jaral la, parce que da ngay xam ne mooy sa génn wala sa dugg. Koo xam ne moom da ngay jóge si ay victoire, sa combat di jafe, fexeel di moytu defet. Waaw, te Tapha Tine làmb ji mooy buntu léppam, na dem liggéey, maam rey boppam, liggéey bay bëgg a dee, liggéey quoi.
Ok.
Moo daan tey gis nga Siteu contre Modou Lo, gis nga état bi mu la indil, doo gis muscle bu génn ci 6 mois. Maanaam gis nga lim la indil contre Balla Gaye, comme ñaari nit yu ute.
Te gis naa.
Te ñooñu tey amuñu 25 ans, amuñu 26 ans. Tey liñ naan àdduna ñoom ay mag la, ñëpp di ñaan ñoo ngi jëm si koo xam ne ay mag la, mais liggéey boo ko defee da ngay delluwaat say 20 ans. Waaw, nga liggéey bu baax a baax a baax a baax, xam ne xam nga dëkk topp ci ginnaawam quoi.
Ok.
Li si des nag dañ koy bàyyi ba si kanam.
Bala maa ñëw ci xeex beeg yow, damay def tour rek. Alaaji Fadam, ana appel ba?
Question bi ñu ko posé la dawaale moom koo xam ne.
Omar Wade. Sëñ Sa Touba ñëwal, Tapha Tine Franc.
Waaw, kii wax na lépp, jili wax na lépp, parce que ñoom toll nañ foo xamante ni fi ñu toll nii âge bi day joué ci lu bari bari, mais boo liggéeyee rek nangoo teg sa bopp coono moom, li nga bëgg da nga koy am, parce que Franc moom bokk na ci mbër yi gën a naqaree bëreel ci làmbu Sénégal, parce que benn mooy mënoo koo natt fenn. Franc boo ko wooyee ci xeex dala ci wuyu si ba pare, lim soxla moom dala ci piège am bi mu soxla dala ciy dugal force, parce que mbër yi mu bëreel yëpp boo seetloo ci seen ci piège am ci la leen dugal, mooy du la may nga xalaat. Yow li ngay préparé lépp, boo ñëwee da koy jël teg ko ne moom indi lim préparé. Boo xoolee Franc ñi bëreeg moom yëpp, kenn ku ko ci diriger def ko li nga ko bëgg a def amu ci. Moom mooy ñëw diriger la, def la lim la bëgg a def, dem yoonam, parce que moom lijjantiwul loo indi, moom li mu indi lay kii. Kooku nag mbër bu mel noonu nag boo koy préparé, faaw nga am réflexe, faaw nga mobile, faaw nga moom sa bopp, Faaw nga am rapidité bu doye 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 doye, parce que du doole kese moo koy daan, du xeex kese moo koy daan. Franc, képp ku ko mënta tenir, ku ko mënta dékku, mënoo koo daan. Te mbër buy mboot du daan Franc ci làmbu Sénégal. Waaw, Franc moom du mbër bu ñuy mboot quoi, parce que loolu dafa am ci ay nit, dafa am ñoo xam ne dañ ko jàngee bëre. Mun nañ tàpp sa tànk nii, dëbb la col, ngay yaakaar ne yaa nga ca, buñ la miinee rek ngay lalli, fekk dañ lay taf. Yow yaay surux ak xam nga ne yaakaar naa Sénégal ku ci dàq mboot Eumeu Sène amul. Bu dee bëree, Yàlla may na ko ba mu doy. Waaw, mais nag wax dëgg Yàlla, nit ak mëninam moom bàyyee ko ko rek. Franc neexut a bëreel, neexut a bëreel. Te Franc nit mënu koo jommal ci bëre bu sew, ndax kim nekkal la. Ndax lu waay yor ci weccatu bëre rek, Modou Lo yor na ko. Te bu dégg bëccëg, suba ak ngoon, Franc mi ngi nekk ak moom, di contact ak moom, di contact ak Goro Sock, di contact ak Obali, di contact ak boy ay Anaconda, Talfa. Maam weccatu bëre moom nit mënu ko cee indil lu ko ci jaaxal. Kon faaw nga am mental boo xam ne da ngay tëj porte yi ba pare itam yor doole ju wér, fàtte tur yi nga xam ne mooy mëninam mbër moom, loolu kese la. Mais Franc moom, boo bëggee dégg dëgg moom, neexut a natt moom ci làmb moom.
Ok, ça bouge pas.
Tout le monde connaît la musique. Alaaji mu donta.
Coach.
Maa ngi lay ziar bu baax waay.
Fii la raw.
Ma ne ko yaa ngi doxal.
Waaw, maa ngi si bu baax.
Macha Allah, yow rek lay déglu, Alaaji Modou Anta.
Franc, Tapha Tine.
Waaw.
Ñaari mbër yëpp xam nga leen ba ñuy débuté ba fii. Pied droite, pied gauche. Ndax danger am na ci seen état de forme yi, ndax gën hygiène de vie am na ci, ndax seen bëre yi méngoo na, noo ko gisee?
Xam nga combat bi mën nañ ne sax combat révélation lay doon en fait, en quelque sorte. Le combat de tous les dangers. Mën na nekk combat bi gën a yomb ci Franc yi muy combat yi muy def. Comme beneen côté bi tamit, boo ko xoolee, mën naa nekk combat bi gën a metti tam ci Franc nar a bëri. Mais loolu ci Tapha Tine lay dépendre. Parce que tey fi làmb tollu tey, Franc dafa amee une longueur d'avance ci Tapha Tine. Mooy que ni moo ko gën a pare, parce que Franc tey bu fekkoonte ni làmb ji dimanche la, pare na.
C'est vrai.
Du dëkk. Donc tey dafa am lu bëri lu mu jiitoo Tapha Tine. Donc Tapha Tine, ça veut dire que ni tey bi mu jëlee avance bi nii tey, ci la comme war a commencer nag préparation bu sérieux boo xamante ni nag moom lay jëm jubali février, parce que il a plus de temps à perdre. Parce que la muy soxla ci pour accès bu février, bu ko commencé wul liggéey léegi nii, bu jour ba bu ñëwee dana am lu ko metti trop. Parce que tey affaire bi, il faut que am loo xamante ni dina génn, ñu génn ko ci xelu Tapha Tine, mooy du affaire bi punkal rek, déedéet. Tey da ngay commencé mel ni waat kuy jàngiwaat bëri, parce que dafay mel ni sa contact sax tey lay commencé jëmale février. Ça veut dire que ni looy def rek, programme bi rek, contact daf ciy bokk. Boo demee defi musculation matin, ngoon gi da ngay dem contact yi, parce que Franc, bépp mbër bu amul contact bu doy doo ko daan. Parce que lii danger bi mooy dafa am loo xamante ni ci nit, tant que pratiqué wuloo ko ba mu doy, ki la ko ëppale bu ñëwee dala koy wan, mooy automatisme. Automatisme bi nga xamante ni nag bii tax yéen ñaar bu ngeen di jëflante, dugg bee génnte bi, jàppante bi da lay gën a gaaw ci fenn ba. Boo xoolee loolu moo feeñ ci diggante mag Eumeu Sène. Boo xoolee ci diggante mag Eumeu Sène, dina dugg génnaat, dugg génnaat, le temps que Eumeu Sène di réagir wala le temps que Eumeu Sène bëgg a déclencher, day fekk ne Franc romb na ko dem yoonam. Loolu li koy indi du rien d'autre que mooy pratique bu bëri ak am automatisme yoo xam ne dafay gaaw, réaction itam dafay gaaw. Te comme Tapha Tine mbër la boo xamante ni nag moom ay réaction am dafa gaaw, tey c'est le moment où que nag coach yi nga xam tam ñoo koy yor xam lan mooy réaction, naka dañuy liggéey ci ay réaction yu actif yoo xamante ni tey dina ko mën a permettre bu adversaire am yëngoo mu mën a xam fu mu jëm, au moins mën ko Mën a répondre ci li nga xamante ni loolu la équation bi adversaire di te pare aussi pour diriger Franc, parce que bu diriger wul Franc du ko daan.
Moom Tapha Tine.
Tapha Tine bu diriger wul Franc mënu ko daan. Waaw, Franc bépp mbër bu koy daan doo ko bàyyi ci jàmm ak salaam, doo fa nekk aussi di benn bennal. Ça veut dire que ne da ngay ñëw dindi branche bi di teg teggi loo def boo bàyyee fii di bëri, dafa di da ngay xeex bëri.
Xeex bu ànd ak bëre.
Waaw, xeex bu ànd ak bëri, ñoom ñaar ñooy ànd. Loolu nag liggéey li du liggéey du ay caaxaan. Loolu il faut nga am ay techniciens yoo xamante ni ñoo la ciy teg, mais loo ci mënti dégg rek, combat boobu bu fekkente ni ñaari mbër yi pare Tapha Tine, di nga gis combat bu neex waay te doy waar.
Ok, bala maa ñëw ci président, léegi ñoom ñaari adversaires yi ñu mujjee daan, lan nga ci jàng? Ku ne ci Eumeu Sène nga mujjee am ndam, loo ci jàng?
Non, xam nga ci Eumeu Sène nga am ndam, ñoom ñaar ba tey c'est ndam yi sax c'est différent. Parce que boo xoolee tey Franc am donte Eumeu Sène may ko jàmm, mi ngi doon xeex moom duk, mais sauf que Franc da ko indil loo xam te ni seen Eumeu Sène tàmmeewu ko bëree. Mooy bëre en mouvement. Ci bëri en mouvement boobu la ko daanee. Par contre Tapha Tine bi muy daan Eumeu Sène dafa jël coup, bi mu jëlee coup Eumeu Sène des ci biir ay gardam, mu jàpp ko téye ko. Tapha Tine ku mu téye doo rëcc.
Sur les places.
Waaw, doo rëcc, du dëkk. Donc tey comme ni ma la waxee rek, Tapha tey jii ñuy waxee nii, Franc daf ko jiitoo ci benn longueur doon, dafa am lu mu ko ëppalee lu bëri sax. Te loolu pour Tapha Tine mën a nekk mën a répondre à ces exigences là, ça veut dire que ni liggéey bi léegi lay commencer quoi. En fait mooy contact, surtout ma contact bu bëri. Ñaari contact lay doon nag, contact gu bëri ak contact gu xeex rek. Ñaar yooyu tamit ñooy ànd pour que vraiment bu mën a jàkkaarloo Franc, mën a am automatisme yoo xamante ni tey dina mën a cadrer Franc comme il se doit. Mais bu weesoo loolu, li nga xamante ni tey ëppale na ko Franc, mu du waroon nekk avantage am, dafay mujjee nekk problème, mooy rallonge bi mu am, parce que rallonge bi mu am mooy li nga xamante ni tey moom mooy nekk avantage am digganteem ak Franc. Te loolu pour mu am, ça veut dire que ni tey am na lu mu war a liggéey ba nga xamante ni moom bu jàppee Franc du jàpp, bu bëggul kenn jàpp ko kenn du ko jàpp, te boole ko dañuy xeex di bëre.
Ok, am na solo. Xaaral ma dellu si waat ci yow. Aya président Dieye.
Modou Anta.
Ah, noo gisee tour bi ak noo déggee waxtaanu gaay yi?
Ah, waxtaanu gars yi xanaa neex rek, xam-xam bu bari génn ci rek. Parce que wax nag moom su fekkee li ciy génn njariñ la moom, déglu ko day am sens.
Coach su Lamine Faye, ana nga?
Ndax dégg naa ci jiili mu ne Tapha dafa war a dem jàngiwaat, dafa war a def ci combat bi rapidité.
Par Rapidité bi.
Waaw.
Gaawaay bi.
Loolu nag en tant que sportif, man pour man loolu c'est trop tard. Waaw.
Coach.
Ndax li may wax nii, Mohamed Ali Ndiaye mu ngi ci ligne bi, xam na ko.
Loolu.
Li tax Lu tax ma ne c'est trop tard mooy maanaam Tapha sportif la.
Lan moo trop tard?
Waaye as bi li cër yi doon nangu bi mu dootu ko mën a nangu.
Eh, Alaaji Jéy seen wax na lu doy waar.
Wax naa ko sànq.
Li cër yi doon nangu dootu ko mën a nangu.
Maa ngi leen di nuyu.
Wax.
Yow foo nekkoon?
Dama doon wax téléphone, Jéy.
Waaw Fada, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay nuyu, du nuyu ñu nekk ci gaa benn kàddu rek laay wax. Xam nga lu tax Jéy wax la lii? Mooy combat Tapha Tine MMA bi passé. Combat wu MMA bi passé, combat MMA bi passé bu Tapha Tine.
MMA, est-ce que lamb la?
Déedéet, mais ni mu ci réagiré jóg ba. Moom mu ngi wax ak yow ci réagir jóg ba ak dindi.
Réaction bi mooy yëpp quoi, réaction bi.
Oh, jóg ba.
Mais xam nga Alaaji Fadam ak Jéy.
Waaw.
Bu ñu leen déggee li may wax noonu, bu ngeen ko déggee, buñ ko tënkee, loolu la ñuy wax naan nit ko am problème mu réaction. Loolu jotewul ak dara ak âge. Xam nga Tapha Tine ba tey, même s'il est âgé, c'est un sportif boo xamante ni tey bu liggéeyee la mu war a liggéey, sincèrement dina nekk à la hauteur, malgré que ni nag du yem ak Franc, parce que Franc xale la, xaram nga fale.
Waaw. Xam nga xam nga xam nga dama jëlan kàddu di wax jeexal.
Loo def sa yaram da koy nangu. Waaw, excuse-moi de, excuse-moi, waaw, parce que
boo bëggee ñëw ci Franc xale la. Loolu rek ci sama biir wax lay duggaat.
Waaw, non, d'accord.
Faaw président yeggale, waaw.
Doxalal.
Tey fi mu toll nii, li nga mën a def loo Franc ci sport, mu def ko, boo ko def loo ñeneen ñeneen ñi nga xam ne ñoom lay bëree fii, boo leen ko def loo duñ ko def.
Maa ngi ñëw.
Parce que seen as moo leen ko dul mayeti, yax yi moo ko dul fekke ak yaram. Non, du ñu naxante, ñun ñëpp ay sportif lañu, jaar nañ ci sport.
Waaw, moo tax ma ne la ça dépend nag kooku ci jëm prési Prési après moo tax ma ne la ça dépend ku ci nekk rek ci loxo yi nga nekk.
Pratiqué nañ ko bu baax a baax a baax a baax, am nañ ci ay diplôme. Waaw, d'accord, ku ci loxo yi nga nekk.
Waaw.
Waaye gis nga fi mu toll nii daal, lambi xele la ak mag.
Waaw.
Kenn du wax lambi lii la. Boo seetloo ñi analyse yi lamb yëpp, 90% yi Franc lañ ko def.
Waaw.
Mais yéen ñëpp seen analyse yi ngeen di gis yëpp, bu ngeen analyser li ngeen di wax yëpp, maanaam mag bi du ci am sens bu bari, parce que loolu mooy logique làmb. Am na loo yéen ñëpp da ngeen naan am na loo xam bu ko defee maanaam kee dina ko daan ba ñibbi te du ko yëg, ngeen ne lii bu ko defee dina ci fekk. Gis nga moom tey bi toll nii, am na loo xam ne ni moom mooy jël ay responsabilité boppam dem defal
Waaw, mais président, maa ngi tuub, mais maanaam est-ce que ak sacrifié wu quoi, pour moom bu sacrifié wu xam lii lan la.
Waaw, moom laay wax, déggoo ma ne la am na loo xam moo koy dem defal boppam.
Ok.
Mais am na nu mu koy defee du bëre si sax kon bu boobaa. Parce que ay blessure fay ñëw rek. Képp ko dafay làmb, day neexal làmb, lii day neexal làmb. Parce que France fi mu toll ci làmb, képp ku mu ciy bëreel, bu la gars yi dugalee ci yenn situation yi, boo ñëwee da nga naan yàgg rek, dootoo mën yenn yi.
Asalaamaaleykum.
Coach, foofu laa après mu joxaat président mu yeggale.
Non.
Franc Waaw.
Dieye laa bëgg a dog foofu. Sama directeur la, mais dama koy dog moom.
Looloo tax muy neex, looloo tax muy neex. Après Diop ndaanaan nga ñëw après.
Mais grand Mohamed Ali, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Jili
Di leen jaay eh ça c'est Lamine.
Waaye c'est moi Lamine.
Coach, ziar naa la bu baax, waaye maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar baax Dieye.
Mohamed.
Ziar naa la.
Waaw.
Mohamed Lamine, coach su fan la?
Kii mooy coach Lamine, coach bu Guédiawaye, école de lutte Balla Gaye.
Ancien coach école de lutte Balla Gaye.
Dàq nañ ko foofu.
Ah.
Dieye moo ne ma bàyyi làmb. Moom mii ci boppam moo ma
Dàq nañ ko. Écrit Fallaye la dem léegi.
Moom mii moo ma njëkk a ñi ma gën a bàyyi, ñi ma gën a bàyyi loolu
Dem na écrit Fallaye.
Mën na
comme que boo yaa ngi génn di wax bàyyil si la bokk. Xam nga moom mii gën a këñam këram laay lekkee fa laay naanee.
Lamine Faye, ñi ko soxla bari na de, ñi ko soxlaa ko bari.
Xam nga Dieye.
Waaw.
Côté boobu li wolof di wax naan des fois ñàkk xam li mu waral dafa bari. Gis nga des fois nit dina la jege te doo ko xam. Lamine bi ban sama rakk la nag quoi, du dëgg. Yàlla def na bokk naak moom ay jotaay, bokk naak moom ñu ànd di liggéey, du dëgg. Yàlla may ko nag ci la mu doon. Mais boo xoolee daaw, saison daawam.
Waaw.
Bi ko xale yi déggee école de lutte Balla Gaye, dañu ñëw nekk fi numéro 1, parce que xam lu tax? Dañu ànd ak Lamine Gueye, Lamine teg leen ci yoon, di ànd ak ñoom di dóorandoo, di xaj toom, teg leen ci yoon ñuy entraîner et puis ko.
Ak a bëgg Ak a bëgg ndam ni nga koy gis nii.
Non, loolu rek lay def, wuti ci leneen lu dul loolu. Loolu Yàllaa ko defal quoi, day nekk ci nit. Xam nga après li ñuy wax naan am na loo xamante ne buy nekk ci yow, du ci mag du ci ndaw, da am na ñoo xam ne mën nga nekk xale, Yàlla am lu mu def ci yow. Mais lii nga xamante ni mu ñuy def muy làmb, Yàlla am na lu ko ci may, lu mu ko ci may moom, ba nga xamante ni lépp lu jëm ci préparer mbër pour que le jour J mu mën a taxaw. Sincèrement loolu Yàlla defal na ko. Xanaa xale yi bañ koo déggal kay, mais ku ko déggal daal xam naa ni la ngay gis ci sa kanam jàmm ak salaam lay doon. Kon Lamine, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin. Mais Dieye, Non, damay déglu léegi, dama dégg grand Mohamed Ali Ndiaye déglu Dieye si combat Tapha Tine Franc bi.
Yeggaleel président ñu waaw. Waaw.
Moo est-ce que xam ngeen ni combat bi yomb na si Tapha Tine?
Eh.
Non, waaw, si non, xam nga lu tax ma wax la loolu? Xam nga man dama génn chaque jour nee naa leen Franc du ay wax rek ñoo koy daan. Franc da ngay dem entraîner ñëw daan ko. Mais Tapha Tine tey combat bi mook Franc, ndax tey jii man analyse bi ma joxe rek la ma jàpp, sama njort bu rafet laay wax, sama njort, sama xalaat. Mooy su ma nekk doon Tapha Tine, Tapha Tine macha Allah loona large na te poids bi mu ngi ci moom, gis naa ko. Tapha Tine tey combat bi su ma ko yoroon man, su ma ko yoroon, entraînement bi ci ëpp contact la war a nekk. Du musculation bu bari, du musculation bu bari, du boxe bu bari, du lépp.
Merci Lamine.
Gis nga mbër mu dem ba assuré si contact, Ba dem ba feere, lépp dalay yomb, loo bëgg a def dalay def.
Waaw, day gëm bopp.
Automatisme. Gis nga Tapha Tine day bëre.
Day ñeme.
Gis nga yéen lii ngeen di wax ni Tapha Tine, soo leen xoolee tey jii ñàkk réaction am dafa yàgg ci moom. Nit ñi léegi lañ koy doog di seetlu. Tapha Tine, soo xoolee, seetaanal combat moog Boy Sey bu njëkk ba ba muy arrêté Boy Sey boobu, mu ngi tax ñu naan Tapha Tine. Xool leen Boy Sey ni mu toll te dugg na si garde Tapha Tine dóor.
Gason ba.
Xoolal ñaata coup la ko Boy Sey dugg si biir gardam dóor ko. Tapha Tine loolu, comme li père di wax loolu ak jéey, ñàkk réaction daa nekk si moom. Soo xoolee combat moog Balla Gaye, dem naa ba combat bi des 3 jours, xaw ma 2 jours, may doog a génn communiqué ci ne leen Tapha Tine daa am benn feebar boo xam ne moo nekk ci moom, te su duggee si digg géew ba day feeñaat. Ñu bëri xamuñu fu ma doon waxee, muy Tapha Tine si biir géew, li mu laaj pour Tapha Tine nekk Tapha Tine 100% la amul. Moo tax Tapha Tine lu koy sonal rek ci digg géew nga koy sonalee, doo ko sonalee si signature.
Mais combat bi nan la yombee ci moom?
Muy Tapha Tine dafa war a contact yi.
Merci Lamine.
Tapha Tine foofu laa dama ne Tapha Tine su contacté ba contact li war dëgg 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 dëgg, billaay wala jarul fay boxeur, jarul wuti ay kët si musculation, jarul. Tapha Tine na jàppanteeg xale yi, jàppanteeg ponkal yi, bëre ba yaram bi màndi bëre.
Réflexe yëpp yeewu, dëgg la.
Gis nga boobaa loxo yi dina neex, tànk yi dina neex, yaram bi dina neex. Est-ce que xam nga ni contact mooy musculation complet?
Si si si.
Mbër su contacté ba mu war contact li mu war a mel, xoolal, moo gën lépp, moo gën dem géej, moo gën yëg yéegi din, moo gën boxe, moo gën musculation.
Day wow Mu ubbeeku, mu ñeme am fit.
Te Lamine, ni mu toll nii, bu contacté day roccoo ko, te bu roccee ko sax yaram bi day rafet.
Voilà. Voilà, Tapha Tine nag loolu la laaj fi mu ne nii. Gis nga ay dem Côte d'Ivoire rek, ay dem foofu di yëkkati ay pono, yooyu yëpp du làmb. Xam nga làmb ji fan la? Mooy fii. Tapha Tine war na mën wut équipe am boo xam ne fi mu ne nii nii dès maintenant, gàtt gàtt semaine bu nekk fi mu ne nii war na ci contact 3 jours en attendant rek.
Nii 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 nii.
Nii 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 war na mën a wut ay éléments yoo xam ne chaque semaine su dee 3 jours sax war na ko jàppante takk sër ngemb.
Mais Lamine, for naa ci weewu béy ne fi mu toll nii ci loxo Kayra lay nekk ak Zallu.
Waaw, loolu mën naa nekk.
Loolu c'est une bonne chose déjà.
Mais dernière décision bi daal moom la.
Waaw, foofu laa jëm. Gis nga tey jii gars yi moom, dama la wax benn affaire, man li may wax rek, ñëpp mën nañ koo entraîner, mën nañ koo indil champion du monde, entraîner ko képp an, mais li ci dernière des choses, nit mooy jëlal responsabilité boppam si digg géew. Gis nga digg géew soo fa yegsee, am na loo xam nga entraîneur fan la fa amee njariñ, mën nañ la tegal stratégie. Man boog sama mbër, xam nga na laa lay indee, man nii nga may gisee, dama lay préparer ci li nga mën. Soo ñëwee ci li nga ak préparer la si beneen anam accès boo xam ne nii duma la ko wax, mais damay bëgg léeg-léeg nga ciy fo pour soo demee ba làmb ji dëgër, man la defal lii, ñu ko essayé lii war xool. Mooy mbër da nga koy bàyyi mu préparer ñëw, dernière première intention mooy xelam, mooy li ko doy la war a def si biir géew. Su demee ba dëgër nag lay war a déglu conseil ak entraîneur. Foofu la entraîneur di amee njariñ. Mais Tapha Tine faaw mu jël ay engagement boppam ci combat moom.
Ok.
Mooy Tapha Tine.
Xaaral balaa président ñëw ma nuyu Diop. Diop, maa lay nuyu.
Modou Anta, maa ngi lay jaar bu baax. Di jaar Lamine Faye, maa ngi lay nuyu bu baax, Dieye production.
Maa lay fay.
Modou Ali, maa ngi lay jaar bu baax, suñu grand bi. Jiri Seck.
Ci ban
Mooy Diop.
Rek daa bu mag, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ay ca, noo gisee waxtaan bi ak lu ci sa xalaat?
Waaw, macha Allah, waxtaan bi am na solo lool ci combat bi diggante Tapha Tine ak Franc. Tapha Tine nag, combat bi mu jël nekkul combat boo xam ne combat moom kese la war a doon, dafa war a doon combat am, doon combat ay mbokkam. Da kaa war a waaj, am ñu ko war a waajandoon, ndax day làmb joo xamante ni warul bàyyi benn détail, benn détail ci côté yëpp nag, ci côté yëpp nag. Yaakaar naa ne fi mu yaa ay nitu làmb nekk ci panel bi, fi may waxee, yaakaar naa di ngeen ko comprendre. Waaw, warul bàyyi benn détail. Te it lu mu mujj andi ci ay dernière sortie waru koo andil Franc.
Dëgg la de.
Muy ci stratégie, muy ci état de forme yëpp, ci lu mu fi mujjee andi, amul lu mu ci war a andi, amul lu mu ci mën a andil Franc pour daan ko. Tapha Tine, pour Tapha Tine daan Franc, il faut ñu gisaat Tapha Tine bu bees tàq, Tapha Tine boo xam ne gëj nañ koo gis quoi.
Waaw, ma teg foofu sama loxo, gars yi développé.
Ok, président Dieye, après ma jox Jili Seck.
Waaw, gars yi, seen waxtaan am na solo. Nee na pour mu kii, il faut ñu gisaat Tapha Tine bu bees. Yow, Tapha Tine di gën a màggat, ngay gën a beesal Tapha Tine.
Mais nag man, xam nga lan moo ma jaaxal ci waxtaan bi? Dieye mi ngi ceddowu gars yi pour gars yi jox ko xam-xam, parce que boo ñëwee Dieye du caagi nag nii ngay waxe de, nii ngay waxe meloo nii de, da ngay ñëw di ceddow pour ay idée génn de. Man sama gis-gis quoi.
Waaw, mais man déggoo li ma la wax, man fu ma nekk fu xalaat génn fa.
Mohamed Ali Ndiaye ci
Ah.
Parce que boo nekkee
Man Dieye damaa gis ne instant yi day teg xel de.
Jeex na.
Wóor na Yàlla, loolu laa gis.
Jéy de Tapha Tine dee si biir xol bi, lu ci waay di wax, waxal loo xam.
Non, moo tax ma ne la instant yi am na lu muy essayé, am na lu mu bëgg a xam de.
Yow it romb naa loolu ci làmb nag, yow itam.
Xam nga démb lu ma wax? Xam nga démb lu ma wax? Wax ma ñaata nga soxla pour nga jàppaleel ma Tapha mu daan te buñ ci feeñ.
Non. Bul wax loolu.
Te nee na moom buñ ci feeñ, buñ ci feeñ.
Bul wax loolu, bul wax loolu.
Ñaar kenn
Loolu baaxul, Lamine.
Da nga fi nekk di ruube, ma ruube la rek.
Non, bul ruubee, boo ruubee loolu day mel ni mooy loolu. Man fi mu toll nii Fi mu toll nii benn mbër du lekk sama xaalis.
Kon ñu bàyyi noonu mu seet.
Mais yow, lan moo tax ngay insisté ci ay Tapha Tine mag la, Tapha Tine mag, Tapha Tine ñu ko mag ñi ngi ci làmb ji?
Waaw, mais loo ci gis itam.
Non, gis nga Jéy.
Tapha Tine Eumeu Sène ko mag.
Affaire bi du loolu de.
Ah, affaire bi mag la de.
Déet, non, déedéet. Affaire bi du loolu.
Tapha Tine Eumeu Sène ko mag.
Mais moo danta.
Waaw.
Bëgguma nekk journaliste quoi, mais man sama bi ma déggee dafa mel ni grand bi, dafa mel ni DG bi ak mbër bi.
Dafa mel ni.
Dafa mel ni grand bi ak mbër bi yaa quelque chose.
Y a quelque chose.
Non, bul dugg foofu, bàyyi jiili.
Ah non, parce que non, mais maanaam parce que Wala benn côté grand, wala benn côté mooy tey philosophe bi nga kon ko am na jëlee làmb ji mooy oyofal ko, parce que làmb ji tamit Tapha Tine warul nekk tamit lu mu jël teg ko ci boppam.
Du ma la weddi de. Day oyofal làmb ji ba làmb ji des un mois nag mu dugg ci, parce que boobaa deret
Wala mu nekk loolu quoi, mais gaw ma ne di nga am làmb tamit ba pare di wax ne waa ji dafa màgget, dafa màgget noonu.
Non, waxuma waaj dafa màgget de, as bi laa la wax.
Non pas dafa
Dañuy jouer ak xale bi muy bëreel, xale bi nga xam ne daa pare, parce que yaa njëkk a wax ne Tapha Tine il faut mu dem liggéey waat rapide, il faut mu liggéey bi ak yéeg yéeg bi ma wax loolu.
Contact bu baax.
Parce que gis nga débat bi lii Modou Anta wax, man foofu laa bëggan sax nga féetewoo ba nga ne Dieye day wax ngir ut xam-xam. Man damay wax ngir ut xam-xam, parce que foo dajeeg Mohamed Ali Ndiaye mi.
Waaw. Non, xam nga dafa am ñaari wax yu daje fii.
Nga daje fa ak
Xam nga dafa am ñaari wax yu daje.
Lamine Golo, nga dajeeg ñoom ñoo xam ne nii dañu xam carrément li ñu war a def ci nit bu ñu taxawee, ñu xam ne kii lii la mënee, kii lii la ñu war a def ci ñoom.
Aline Gueye ca kaw.
Jéey, li nga wax nii dëgg la de, ñun xam nañ de, mais gënuñu laa xam làmb de.
Non, xam nga tey
Man de xam man de grand Mohamed, grand Mohamed.
yi fël yëpp
Waaw.
Ma wax la benn, grand Mohamed, ma wax la benn affaire di nga ko gëm.
Waaw.
Billahi wallahi wa taala, day naxaate nii rek. Man mii di wax ak yow.
Waaw.
Gis nga ci li ma nekk nii. Ci li ma nekk nii muy kët sun bi. Moom léeg-léeg ma nekk ci loo xam ne moom mii daf may woo jubbanti ma ne ma defeel nii, defeel nii, defeel nii.
Non, ma non.
Kon kooku tey su xamul woon làmb kon su xamul waa, gis nga su amee envie toog pour waxtaan ak yow ci làmb.
Non, Yàlla def na borom xam-xam la nag, xam ko xam làmb la. Waaw.
Day waxtaan ak yow loo xam ne nii dara du ko dindi. Mais nii nga koy dafa xaw a yor jikkoy ceddo, jikkoy mbër la yor, lu bëriwul, mais daa yor jikkoy mbër ni ñoom.
Waaw, léegi foofu laa leen di laaj kenn ku nekk benn question, question réponse quoi. Kii Jili Seck.
Waaw.
Combat Diop de Liss Ndiago, combat la wala?
Combat la, mais ku mu neex ñu choisir, mais làmb la de.
Coach Mohamed Ali Ndiaye, Diop de Liss Ndiago, combat la wala?
Kooku mooy nekk nag combat bi nga xam ne nag ñëpp a ngi koy xaar ci saison bi ñu jëm nii. Promoteur bu ko tëdd nag fera une bonne affaire, parce que kooku ça va être le combat de tous les temps, le combat des titans. Diop 2 ak Liss Ndiago, ñoom ñaar déjà wane nañ seen bopp ba pare. Tey lamb da leen a boole sax quoi.
Dieye production, combat la wala?
Waa, combat la ci kaw bu ko promoteur bi bëggee, ñaari mbër yi bëgg ko. Waaye su ma yoroon Liss Ndiago du ma dem bëre ak Diop de.
Ok, loolu ñëwaguñ ci. Coach, combat la wala, Lamine Faye?
Man mii di wax ak yow de, damaa bëgg a tëgg combat boobu.
Voilà.
Lamb Lamb du ko dàq, lamb du ko dàq.
Diop daanaan, combat la wala?
Lu ma bëgg la tey jii, man su ma soyoon tey Liss Ndiago kii ni ñu koy waxee Diop de, man maa koy tëgg.
Diop Ndaanaan, combat la wala lan la?
Waaw, combat bu neex sax, combat bu neex boo xam ne kenn mënu koo bañ, kenn mënul bañ sa moroom ci ñaari mbër yëpp. Combat bu raisonnable la.
Line Production, Aline Gueye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Maa ngi ziar Jili ak coach Ali, maa ngi koy ziar.
Kilifa gi, maa ngi lay ziar de.
Dieye.
Dooli ziar.
Dieye El Hadj, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, El Hadj.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Di ziar Coach Lamine Faye ak Diop Ndaanaan, maa ngi koy ziar bu baax, di ziar ñi ñuy teewlu ci live bi yëpp.
Ay coach, combat bi fu mu toll? Dégg naa si yow la tage de.
Boobu ban combat la?
Liss Ndiago Diop 2.
Waaw, mais yéen kay, yéen dégg ngeen kay, Lac de Guiers nee na day may chance Liss kay. Léegi xam nga combat moom ñaar a koy bëgg, ñaari mbër yi ñooy bëgg bëri seen biir, mais ñaari mbër yi bu dee
Grand bi yow, grand bi.
Am na inconvénient bu ci nekk. Ku ci nekk dañ lay bàyyi rek, nañ leen bàyyi ñu dem bëre ji, ku nekk jaar sa yoonu bopp rek.
Lu ci nekk?
Xam nga ñaar ñuy bëre day fekk ñaar ñu bëgg bëre, mais ñaar ñi mu ñu bëggul bëre wala kenn bañ ci bëgg bëre ak moom, combat boobu du yomb.
Mais dégg naa si yéen la tage.
Ah, daf naan daal ñun daal xam naa ne Liss moom Lac de Guiers la gën a bëgg bëreel, te Lac de Guiers nee na da koy may chance. Don boog ñu yónni yàgg.
D'accord, xam nga Lac de Guiers Taxaw na ci live bi ne pare na pour bëre ak Liss Ndiago. Promoteur yi songu Liss Ndiago ak Diop de, ñu dégg ñu ne ci camp Liss Ndiago buñ bëggoon suba suba combat bi taxaw. Lan la suwaa bi da dul Diop de, da ngeen ko mënta daan, da ngeen ko xeeb, wala combat bi daa ñoroon?
Non, def naa da nga maa déggul de. Dama ne xam nga làmb ñaar ñoo koy def, ñaar ñooy def làmb. Bu dee ñaar ñu war a bëre bëgguñu bëre seen biir, ku nekk na jël yoonu boppam rek.
Modou Anta, grand bi doomu
Xëy na nañ tase ji si kaw làmb ji moom.
Grand bi mi ngi politique De Jili Seck, grand mi ngi politique de, bilaay mi ngi politique.
Non, mais nag
Mais man déglu naa Liss Ndiago, man déglu naa Liss Ndiago.
Ah non.
Liss Ndiago ne Aline Gueye lu mu wax rek moom laay moom la wax.
Ah waaw, mi ngi nii kay, affaire yi kay Aline Gueye la mi ngi nii ci kaw.
Mais non, mais Liss bu amee possibilité am leneen da koy jëli. Combat la, mais bu amee possibilité am leneen kay, ku si nekk si kaw nga bëgg.
Mais combat bi ngeen wax noonu combat moom bëgg na ko, est-ce que promoteur yi dinañ ci def seen xaalis, dinañ ko tëgg?
Def naa ne defe naa ne
C'est très bonne.
Xam nga man
Aca Gueye.
Waaw, xam nga moom laa dama ne xam nga man sama position moom ku ne xam na ko ci mbër. Mbër su ma gisee ni sa avenir fële la nekk, yow nga gis leneen, du ma la forcer si dara. Comprendre nga? Làmb dafa doy waar, doy waar ga nga xam ne da ngay bàyyi mbër bi mu choisiral boppam léegi. Làmb foofu la làmb toll léegi.
Dëgg. Ok, mais yow daal Ok, yow daal moo la gënal quoi.
Lac de Guiers génn na. Lac de Guiers génn na. Lac de Guiers génn na, nee na da koy may chance. Ah, nañu xaar promoteur yi.
Ok, loolu daal nga ci mën a wax quoi.
Waaw, loolu daal laa mën a wax ci combat boobu quoi.
Ok, mais Tapha Tine Franc.
Waaw, boobu moom combat gladiateur la. Waaw, combat bu ñëw heure am la. Parce que jàpp naa ne ñoom ñett ñooñu ñoo waroon bëre seen biir.
Kan ak kan?
Waaw, Lac de Guiers, Tapha Tine ak Franc mi.
Waaw.
Trio boobu man laa, trio boobu tey laa gis ni combat bu ci génn combat la. Waaw, donc Tapha Tine génn na ak Franc, combat bu neex la. Franc ku nekk gis na ni temps yi mi ngi prouvé, te Tapha Tine aussi fa mu nekkoon démb ak barki démb ba tey foofu la nekk. Yow mbër la bi nga xam ne à part defetam bii passé, defe naa ne gis naa dégg muñal, te xam naa ne buy ñëwaat ci combat bi, li ko manqué woon ci combat ba li mu daanu, xam naa ne dina ko préparé bu baax a baax. Parce que athlète, heure boo amee defet, sooy ñëwaat beneen mbër ngay gis, beneen nit ngay gis, parce que defet bi daf lay jàngal lu bëri bëri bëri. Te Tapha jàpp naa ne defet bi mu jóge nii am na ci njàngat bu rëy bu rëy bu mu ci def. C'est vrai que Franc moom mu ngi ci yoonam, wàccul yoonam, et puis ba mu commencé ba tey dem ci kaw ténor yi, arñi bu muy indi ak tactique bu muy indi, fulla beeg fayda bi. Man li ma ci gën a neex mooy toujours dafay nekk en forme.
Bu ñëwee 16 heures, 17 heures fu mu jotee la 17 heures dootul taxawati ba làmb ji jeex. Te loolu xale moo koy def, loolu ko am entraînement moo koy def, loolu ku wóolu boppam mooy def. May dem ba mujj gi sam naan kii est-ce que du perdre ay repères, coffre bi du jeex. Mais tu sens nettement que ni bu développé, bu demee rek nga xam ne kii xëy na dafa yéex a tàng. Moo tax xam nga am na mbër yi nga xam ne seen deuxième souffle pour mu génn problème la. Xëy na moom loolu da koy handicapé moom, moo tax su làmb ñëwee rek aca commencé na échauffé wu. Moom 17 heures lay commencé jëm 19 heures.
Macha Allah.
Donc loolu mëninam la. Te combat ku ci pronostiqué daal, jàppal ni ku nekk war na mën a daan sa morom. Ku ci daan rek man du ma bett.
Combat bi 50-50 la wala am na favori?
Waaw, loolu laa jàpp man, loolu laa jàpp. Jàpp naa ni actuellement 50-50. C'est vrai que booy jox favori, Tafa ngay jox favori. Tafa lu mu def ci làmb, Franc defa ko ci làmb.
Noonu ngay joxe.
Logiquement Tafa, waaw, logiquement Tafa mooy nekk favori, mais Franc amul ku mu mënul daan ci làmb. Làmb ji ñu nekk nii, amul kenn kenn ku mën a taxaw sañ taxaw ni Tafa mënul, Franc mënul daan diw.
Ok, Diop ndaanaan, kan mooy favori?
Jàpp Ah.
Diop, Diop.
Tapha Tine Franc.
Waaw.
Mu ne Tapha Tine Franc du ma jox kenn favori, 50-50 laa gis, ku ne mën naa daan sa morom.
50-50 amul ci làmb de.
Ah, man de loolu laa gis.
Ok. Lamine, kan mooy kan mooy favori ci
Ku nekk nag ku nekk nag am nga ay, ku nekk nag am nga ay avantage yoo am yu sa morom amul. Ku nekk am nga loo am loo xam ne sa morom amul.
Modou Anta.
Waaw.
Modou Anta, Franc daan na Tapha Tine du ma bett, Tapha Tine daan na Franc du ma bett.
Moo bëgg a dégg, dégg ma ko man. Làmb man yi laa ci kii ay 50-50 la, ay ku ne mën naa daan. Làmb amul loolu.
Ankay.
Parce que làmb cinquante cinquante musul taxaw ci saison.
Ankay. Non, day am làmb yoo xam ne dañuy équilibré, te ñaari combat bi dafa équilibré.
Mën naa équilibré, mais cinquante cinquante mënul am.
Moo tax ma Moo tax ma ne Franc daan na Tapha Tine du ma bett, Tapha Tine daan na Franc du ma bett.
Ok, baax na. Président, kan mooy favori?
Franc mooy favori bu keroog bés ba di jot.
Coach, kan mooy favori?
Franc mooy favori.
Franc.
Waaw.
Jili Seck.
Non, Modou Anta, loolu Franc mooy favori ba Tapha Tine du ñu indi leneen.
Ok, léegi yéen ma ñëw ci yéen ñett ñi, bàyyi ñett ñi ci kaw. Jéey, yow yaa njëkk a wax ne Franc mooy favori, maanaam tojal ma li tax nga jox Franc favori.
Modou Anta. Modou Anta, bu ma dimbali di ma toj loo yenn yi nag yow itam.
Ah, fii ëtt bi la de, fii la làmb ji de.
Fii la ëtt bi de, fii la làmb ji, waaye xam nga nu may def. Bàyyi ba jox coach mu toj.
Ay ca kon coach Ali Ndiaye.
Waaw.
Tojal ñu lan moo tax nga ne Franc mooy favori quoi.
Ah.
Argumentel.
Non, xam nga tey Franc li tax ñuy jox bay jox tey Franc favori sportivement, xam nga sportivement parlant, boo xoolee Franc ci li mu jógee nii et puis ñëw nekk ci combat yi mu jógee nii, wax dëgg Yàlla, peut-être que ni da saison bi Franc bëri na fi ñaari yoon. Saison daaw Franc jógul benn yoon ci compétition, ñëw teg ci nag 15 combats, 15 victoires, invaincu, ak aussi tey confiance bi nga xamante ni tey moom la am ci biir compétition bi, moom mooy favori. Bala kii nag Tapha Tine tey ci li mu jógee, boole ci li mu jógee, donc tey dafa war a ñëw pour wan ñëpp que ni tey peut-être que ni li fi jotoon na am erreur la. Donc tey Franc la ñuy jiital teg ko ci kanam, mooy côté sportivement tey bu ñuy wax Franc mooy favori.
Ok, Jili Seck.
Moo tax li grand Mohamed Ali wax laa lay wax rek, parce que tey ku ci nekk dafa am expérience yu mu jóge dem.
Yëkkatil kàddu bi.
Waaw, ma ne ñoom ñaar ku ci nekk dafa am expérience yoo jóge. Waaw, mais ku ci nekk fi mu jóge, boo ko xoolee ay Franc ngay jox, parce que moom moo compétir, moom moo tegal ay victoire. Tey mën naa ne gisagoo faayam, dañ koy wax nii rek, mais gisagoo ko ci làmb, mooy kenn daanu ko ci. Te Tapha Tine xam nañu ay faayam yu bëree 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 bëri. Kon Franc moom mooy favori, loolu dafa sax nañ ko dëgër ko quoi, fi ñu jógee la ñoom ñaar. Parce que Tapha Tine tamit genre làmb yoo xam ne dër bi la, ñëpp dañ koy xaar, bëriwul lu mu koy gañe. Te moo daan tax xanaa moom Tapha Tine moment bi muy nekk si làmb sax, Ñu naan moo ngi tegale 10 ans daanuwul. Xanaa xamoo moment boobu Tapha Tine daanul kenn tamit.
Daanul.
Boo ci génnee Eumeu Sène, maanaam daanul kenn tamit ci bëre.
Daanul kenn ci bëre.
Avant Balla Gaye di ko daan, 10 ans yooyu mu toog.
Waaw.
Maanaam xoolal, daanul kenn ci bëre.
Daanul Yékini Junior.
Lamb boo xam ne ci bëre la jeexee, yi ay xeex la jeexee, yi ay
Daanul Yékini Junior.
Non, Yékini Junior loolu, mais foofu laa wax, loolu lamb boobu noonu nekkoon Amadou Bari, lamb jooju ak léegi ban année la?
1er janvier 2018.
Waaw, 2018 ba léegi ñaata combat la fi Tapha Tine bëre? Non, maanaam fi may bëgg a waxee, fi may waxee mooy maanaam Tapha Tine
Non, yaa ne daanul kenn te Yékini Junior ci la bokk. Yaa ne 10 ans, yaa wax 10 ans yi de.
Waaw, d'accord, kon dama juum.
Non, ci 10 ans yi, ci 10 ans yi dafa.
Voilà, kon nangul naa ko, nangul naa ko, naan na kafe.
Kon damaa juum quoi.
Naan na kafe.
Mais wax waaw.
Non, ci biir 10 ans yi dafa bëre guy gi ci TNT bi, daan guy gi, jël Ama Baldé, Ama Baldé daan ko, mu jël Sos, daan Sos, jël Yékini Junior, daan Yékini Junior, jël Boy Niang, daan ko, jël Bombardier, jël Eumeu Sène. Noonu la demee. Jili. Jili.
Kon Tapha Tine daan na guy gi.
Daan na guy gi kay. Moo guy gi ñoo bokkoon tournoi TNT bi, guy gi, Ama Baldé, Sos, Tapha Tine.
Waaw, nga dëgg, waaw. Non.
Wala da ngaa fàtte?
Wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, waaw.
Premier tirage guy gi
Combat bu yàgg. Combat bu yàgg sax lañ bëre.
Combat bu yàgg, dem ba mi-temps ba combat bi waaj a jeex. Guy gi daa sonn, guy gi moo daan boppam, daa sonn.
Loolu laa lay bëgg a wax, maanaam Tapha Tine moo doon te loolu laa lay bëgg a expliquer, maanaam daan faaw mu jàng, maanaam Tapha Tine làmb ji daf si war a mel naa ni xale bu ndaw.
Ah ok, comme ay Siteu, Balla Gaye, comme ay Franc, Eumeu Sène quoi.
Ñu koy wax muy déglu làmb ji Tapha, xoolal Tapha Tine, premier adversaire am làmb ji moom mooy entraînement, rey boppam, teg boppam lu métti.
Jili faa mu contact nag, contact mooy premier.
Non Lamine, Pourtant Lamine, xoolal yow sànq bi nga ñëwee bi wax loolu, dama ne Modou ngi nii, dama ko wax avant.
Njëkk na ko wax, waaw.
Maanaam contact ba réflexe yi yeewu. Xanaa xamoo Lamine, suñu combat ak Papa Sow bi Siteu di rëpp noonu trois appuis, xanaa xamoo loolu bu nekkuloon contact bu doy, quatre appuis lay def.
Day diis, du mën a gaaw jug supp jugaat.
Waaw, léegi boo xoolee combat bi moo doon te boo xoolee Siteu combat bi mu Waaw.
Dama la lenn moom mën naa la ko Jili. Jili, Jili, balaa ngaa yeggale lenn mën naa la ko wax sa mbër moom. Xaw ma lan la tàyyel, mais contact moom xam naa ko ko bëgg la.
Jërëjëf, maanaam Lamine ci xola Doguma la de, Siteu ay combat phrasé, man mi bokk naa si ñu ko doon jàngal AP avant, maanaam contact moo mës a nekk mbiram, entraînement bi mu ko mënee yàggul.
Loolu moom man xam naa si dara.
Waaw, léegi nag si contact boobu ngay wax, maanaam Siteu dellugum demaat januar, Modou Anta di contact ak séeréer si, sa ndoxtu bëre yi doon nelaw day yeewu.
Si si.
Parce que toog na 10 ans boo xam ne tey ñi muy contactal ñoom ñëpp yarandoo, xamante nañ Abu Ñaase, Mama Lamine taxee da ngeen di xamante ay bëre ba seen contact dootul intense.
Loolu du metti. Du metti, du metti.
Ndox, voilà, say bëre yu bëri day nelaw. Tapha Tine nag lambu ji dafa war a contact ba doyal, maanaam liggéey souplesse, parce que Tapha Tine boo xoolee ni ko gàllaaj di jàppee si lamb, moom rek la koy jàppee, mais loolu du gàllaaj, moom yéex du gàllaaj kenn jàpp ko ci làmb, moom dafa yéex.
Du gàllaaj de, du gàllaaj de, du bëri
Man Tapha Tine bi muy xeex ak tubaab bi keroog si MMA bi laa xam ne non, vraiment Tapha Tine war na kii waat quoi.
Ndax kor na ko lu mat 2 minutes.
Kor na ko, téye ko 30 minutes. Non yow Lamine, jërëjëf. Après bu dee làmb dañ naan dañoo téye loxo yi, fekk téewuñ loxo yi, kii dafa diib, moo tax dafa war a jóg bu baax a baax a baax bu dee bëgg na daan Franc. Sinon làmb ji benn jooy lay doon, parce que Franc moom njool mu toogul ci ay tànkam moo ci baax, ndax day songu di fàq di dugg di génn, lëbëj lëbëjee la lay def, sànni la fële.
Ok, mais gars yi nag maa ngi tuub de, affaire yi neex na de, mais maa ngi yëkkati jotaay bi de. Lin Gueye Diop ndaanaan, Lamine Faye, président Dieye ko tay jili.
Non, man li ma la laaj ba léegi dafa ko man pour man da ngay dugal lamb bi, dugalal lamb lok.
Alaaji Kebe nelaw na, nelaw na bu yàgg.
Non, dañu war a waxtaan ci nag yu luyee.
Déet.
Non, Dieye.
Déet.
Dieye.
Déet.
Dieye, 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 foofu sax war naa faa dugg. Gis nga làmb, ñun ñëpp benn bopp, benn bopp.
Wuyu ma, wuyu ma.
Dafa juum.
Non.
Dafa juum.
Non, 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 bëgguma ñuy daggaat di dugalaat ci ay TikTok. Lamine, nañ fi yemale laaj.
Dafa juum.
Mais grand
Loolu mu wax
Non, bëgguma ñuy daggaat loolu. Jili wax na ci.
Non, man sama waay la, ñoo bokk, ñun ñoo bokk géejawaay, ñoo bokk lépp.
Jeex na, jeex. Waaw, wuyu ma, wuyu ma.
Mais dafa juum, am na wax yoo xam ne war ko wax.
Méttiwul xoolal loolu Dama ne la man Aziz woo na ma, xam nga ñi war a woote ñëpp woo na, liñ ci war a def def nañ ko, jeex na quoi. Bu ñu waxaatee rek day andiwaat yeneen quoi. Maa leen ko ñaan bilaay.
Baax na, mais man moom wax dëgg Yàlla, sama yow xam nga ni moom sama waay la. Yow xam nga ni moom sama waay la, bu dul dara. Man sama waay dama koo bëgg, je l'estime bien.
Mais nice ajal sama gars yi, kon ba suba ak jàmm ci heure bi rek, incha Allah.
Yàlla may ñu fanaan jàmm ak salaam.
Jaa ngeen jëf, kontaan naa ci yéen, maa ngi
Moo Anta.
Jaajëf.
Waaw.
Moo Anta.
Waaw.
Daa am lu may wax noonu, jéey mii oh war a woon génn jéey mii daa am lu ma ko bëgg a sas.
Mi ngi lay dégg.
Damaa bëgg mu wutal ma arba laa bëgg.
Mu wutal la?
Ku mel ni arba.
Luy arba?
Arba, ndaw suñu way fan yi, soxna soosu laa bëgg, arba.
Ah, xaw ma lan arba.
Waaw, man de fi ne nii sama takk soxna si moom la dama bëgg jabar fi ne nii, liggéey laa bëgg mu wutal ma arba.
Ah, am na ku fi tudd Fatou Rasul, est-ce que du la jox Fatou Rasul bi?
Noonu, ah, noonu daal na ma jéey wutal rek fi ne nii, ndax man nii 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 dama xaw a yëg quoi.
Ah, président kii ñi mel ne da xanaa tëdd ci wetu jabar ji.
Moo daan te maa taal sama oto ñëw sa kër, ñu dem ci làmbaloog ñàgg. Man wóor na Yàlla du Wóor na Yàlla.
Président bi jàmm. Ah Président, kan ngay dem Ndiassane?
Njaasaan.
Waaw.
Su ma xëyee.
Doo ma yóbbaale?
Su ma xëyee fees naa.
Oh.
Jéey doo ma fi bàyyi de, waxoon ngeen di ma yóbbu nag.
Kon man moto laa yóbbu nii rek.
Non, ñëwal rek, ñëwal teel a mais wuyu ma.
Waaw.
Nelawuma, def ma dara, soo bëggee ma jël la ko ñëw fekk la ñu dem.
Waaye jëw président, président daal bi sedd. Jamay kee ngi noonu.
Jéey Kon suba ba la ñuy dem, ma indi sama oto ñëw.
Suba.
Waaw.
7 heures.
Ah.
Waaw.
Ma indi oto essence wala ma jël range bu ñuul bi indi ko?
Rans bu ñuul li sama yoon ci rans bu ñuul.
Ah.
Waaw, mais sama oto la man.
Lamine yow Lamine, oto ngay yóbbu wala ci jéey ngay dugg?
Lamine yor parking oto.
Man Sama oto, man na yor sama oto, mën naa yóbbu oto bu ma neex yóbbu.
Waaw Lamine, doo ma yóbbaale?
Yow man jéey ku nekk sama ginnaaw, jéey moo nekk sama ginnaaw, man namu ma dara, faalewu ma dara, maa ngi baax, waaw.
Man kay loolu waxuma ko, dama ne la yóbbaale, man yoruma oto.
Waaw, léegi ça dépend ci jéey. Yow soo paree wóol jéey ni suuf rek, garaaw, man moom mooy kii rek, moom xam na ne aw ma problème.
Waaw, xam nga ne président neexut a jot nag.
Ankay non, jéey am problème ba léegi yow su mënti am suba dinañ déggante rek.
Waaw, baax na, ba suba incha Allah.
Lamine, waxuma la, Modou Anta, waxuma la nga woo ma, waaye boo ma.
Waaw, moo naan tamit li jéey di wax nii am na solo de. Fan nga nekk nii nga ñëw ñu dem kër làmb la. Jéey pare naa, man maay taal oto léegi jëli jéey.
Waay.
Yow nga wax ñu fu ñu lay fekk ñëw ci làmb la.
Dem ba ay ñàgg dinañ jóge fii par man maay parcelle, bàyyi yow sa waay, bàyyi mu waay.
Waaw loolu dara yow man.
Non, man damaa bëgg a dem Damaa bëgg a dem, ñun ñëpp ñu jéggalu rek, loolu laa bëgg rek.
Man dañuy bëgg a jóg ndax dafa juum quoi.
Man loolu laa
Non, t'inquiète pas, t'inquiète pas, amul belam.
Waaw.
Kontaan naa ci yéen ba suba.
Princesse, yaa tas sama sëy. Da nga tas sama sëy, princesse. Yaa tas sama sëy.
Waaw, da laa tasee.
Nga ne da nga tas sama sëy de, princesse. Xaar léegi, xaar ma jëm woo ji pare bari sama gaay dañ ñëw fay live bi.